Yéen a nga ca musiba dëgg nag moo naroon am démb ci aéroport international Blaise Diagne. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Bés bi Le Jour nee na benn roppalaan kay moo daanu démb, waaye daal alhamdulilah ndax kenn ñàkku ci bakkanam. Te xabaar bi mu ngi ci mboolem yëgle kaay génn ko tey ji ci aljuma gi. Bés bi Le Jour ne vol HC 301 Transair bu Air Sénégal bi bàyyeekoo Ndakaaru, capitale bu Sénégal, jëm Bamako nag moo def sortie piste ci bu muy naaw ci guddub àllarba jàpp alxames, jur na tiitaange dëgg ci réew mi. Yëgle kaay bi nag ginnaaw musiba gi nag 11 nit yoo ci am ay gaañu gaañu, ñeent am ci gaañu gaañu doy waar. Te ñoom ñi nekkoon ci roppalaan bi nag am na ñoo xam ne daal seen yuuxu yi fotol di ko dégg ginnaaw seen yëglu naan roppalaan bi nag ci tàkk la jëm, ak ñeneen ñoo xam ne ci palanteer lu jaar ngir rawale seen bopp. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Les Échos ne panne hydraulique la ñu ne moo waral coow li ak musiba gi ci aéroport international Blaise Diagne. Te enquête bi nag léegi jox nañ ko bureau d'enquête ak analyse daal moo cay doxal ngir leeral dëgg lan moo sooke musiba gi ci aéroport international Blaise Diagne. Yëgle kaay bi ne ñoom ñi amoon ay gaañu gaañu ñëpp génn nañu ñibbi seen kër ba mu des ko pilote bi, ndax moom daa damm, looloo ko téye ci hôpital bi. Enquête ne loo ci mënta dégg nga yëg nga ñàkk yëg, démb daal sunu borom moo ci sotti ndox mu sedd guy, waaye daal musiba dëgg kon naroon nam fii ci réewum Sénégal gi lee ginnaaw tiitaange gi gën a askanu Sénégal gépp laa lay wax ni. Le Quotidien ne ginnaaw accident bi vol yi koy démb lépp gàllankooru, tënk nag dem ak dikk bi ci jaww ji ci aéroport bi lee ba am na roppalaan yu bëri yoo xam ne kon ci Guinée Bissau ak ca Gambie daal la ñu wàcc. L'Observateur loo ci mënta dégg daal xamal ni li leen dem ci accident bi daal bëri na, ndax ginnaaw ñaareelu décollage le moteur droit avion bi tàkk bay ni musiba gi nag, waaye daal alhamdulilah ndax kenn ñàkk ci bakkanam. Bu weesoo copilote bi di Christian amee ñaari damm-damm. Lii Le Témoin ne 65 nit ñoo nekkoon ci roppalaan bi, waaye daal Yàlla nag def na ci jàmm dëgg laa lay wax, ndax bu weesoo gaañu gaañu 11 nit, amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Yëgle kaay bi ne am na kenn ku jigéen ku nekkoon ci roppalaan bi, ginnaaw musiba gi vitre palanteeru avion bi la toj, tëb ci avion bi ngir rawale boppam. Looloo sabab nañu tëj ay waxtu yu bëri laa lay wax ni aéroport international Blaise Diagne, dara demul dara dikkul. Loolu nag jur fa perturbation gu rëy ci vol yi. L'info ne sunu réew di Sénégal kay moo mucc dëgg laa lay wax ne ci musiba gi nga xam ne moo fi naroon amee démb ci aéroport international Blaise Diagne. Vox Populi guddi àllarba gi jàpp alxames daal duñ ko gaaw fàtte mukk ci réew mi, déedéet. Ginnaaw blocage activité yi nag indi chamboulement dëgg laa lay wax nii ci roppalaan yi ginnaaw bi ñu tëjee aéroport bi de. Te accident bi nag mu ngi amee ci booru 1 heure du matin, ñu tëj aéroport bi ba 9h30 lañ ko doog a ubbi. Yëgle kaay bi ne Boeing bi tàkk indi musiba gi lépp am na lu toll ci 30 at. Sur Quotidien ak L'As ni njiitu réew mi Diomaye Faye bëgg-bëggam dëgg moo ñu xaar bu baax a baax code de la pêche bi le audité pavillon spécial, waaye tamit def càmbar dëgg laa lay wax ci accord de pêche yi ak licence de pêche yi. Yëgle kaay bi ne ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jub jubal ak jubanti gu mu woote ci Sénégal daal ma nga ca, te liste bateau yu ñuy fësal ci réewum Sénégal daal moo koy firndeel. Yëgle kaay bi ne waa Union européenne ñu ngi weddi dëgg laa lay wax ni bépp suspension bu amee seen accord de pêche seen diggante état bu Sénégal, waaye nag noppi nañu dëgg ngi daal ñu xoolaat bu baax a baax renégocier waat contrat yi lé. Laas ne Diomaye kay fi mu jaar daal ci napp gi daal yoon la, te waa Union européenne nee nañu at wu nekk dinañu fay lu toll ci 585 milliards ginnaaw accord de pêche yi dox seen diggante état bu Sénégal. Libération ne tong tong suuf dëgg moo amee ci réewum Sénégal, maanaam daal séddale bukki bii bukki bii njuur bi samba ci lu toll ci 93 500 hectares yoo xam ne ñu ngi ko séddoo diggante Bandia, Sédhiou jàpp Relais Fleury ba ca Kandia. Doy na war. Vox Populi ne coowul suuf li jib ci réewum Sénégal, ministre bu ñu dégg wàll bi réew mi daal fësal na ko ne lu toll ci 307 coow ak i jàppante suuf daal ñoom ci réewum Sénégal gilée. Ndakaaru capital bu Sénégal nag moo ca jiitu, Thiès kaay bi dëgg ñaari gaar topp ci Sédhiou, Kolda, Ziguinchor ba ca Kédougou. Abdoulaye Seydou Sow, ministre boo woon ci Bés bi Le Jour ne naka la ñu mën a comprendre Bassirou Diomaye Diakhar Faye am lu ëpp 4 hectares ba noppi ne mënuñoo dégg mu ko ay agent urbanisme daal mën a amee suuf. Moom ministre de l'urbanisme gu woon ci groupe Macky Sall bi la ca Tribune yéene kaay ne président Macky Sall da bëggoon a soppi nag seen candidat bi Amadou Ba, dindi ko sax beneen candidat, ndax dama Abdoulaye Seydou Sow nee na am na nag dëgg-dëgg li xew diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Point actu ne xeex bi kay ma ngay ñëw diggante Macky Sall ak Amadou Ba, ndax ñoom ñaari gaay yi daal ñaaw na ba noppi te boo sàggane dafay gën a ñaaw, ndax seen diggante ma ngay gën a xajam laa lay wax nii. Yëgle kaay bi ne borom doyal naa sëkk moom président Macky Sall, taxawaayam bi mu amee ne ci parti bi ngar daa yow lépp tee ko bokk ba nopp bañ ko bokk kenn mooy firndeel ni la ma doon wax naan doy na sëkk ci lam ñi rek la yem. Point actu ni ñi amee wopp rañoo ci réewum Sénégal nag am nañu avocat bu mat avocat muy Cheikh Bara Ndiaye, ginnaaw taxaw gum leen jugte ba noppi nag def ay révélation yu doy waar ginnaaw rapport OFNAC bile, ndaxte moom Cheikh Bara Ndiaye nee na Carrefour médical nag entreprise bu amee taxawaay wuri ci Sénégal la ba noppi ay doomi réew mi nañu yoo xam ne seen taxawaay daa des ko naa table ginnaaw ba ñu révolutionné dëgg na système sanitaire bu Sénégal. Te ñoom waa Carrefour médical amoon nañu gàcce ngalam président Abdoulaye Wade ginnaaw jéego yu réew ñu def ba ñàkkum oxygène jeex ci hôpital yi ci Sénégal. Loolu nag juróom ci gafak état gu Sénégal toll ci 10 milliards. Moom Cheikh Bara Ndiaye yemu ca, ndax nee nag bu président Macky Sall defee dialyse gratuite lépp nag ma nga doore ci Carrefour médical, ndax moom moo jëlee kiti njaay mi ci 65 000 yóbbu ko ba 39 000, waaye tamit fexe ba ay hôpital yu bëri ci Sénégal mën a jotee ci dialyse bi lee. L'informateur ne ginnaaw Ndakaaru capital bu Sénégal ak Kaolack, Matam na jot na ci wopp gi di Crimée Congo. L'Observateur ne ginnaaw bëgg-bëgg jiite réew mi président Bassirou Diomaye.
Diomaye Diakhar Faye ngir wàññi njëgu dund gi. Waaye jëfandiku yi ak association consommateurs yi, ñoom ñëpp ñu koy xalal yoon wu ñu war a jaar ngir loolu daal mën a antu. Walf Quotidien, waa SAMU municipal nag dañoo xàppati 2 fanu gereew ne duñu fasaxan ak morom ginnaaw jafe-jafe yi jànkonteel, te ñu ngay xaar dëgg kilifa réew mi daal indi ci saafara. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Guy gi ak Ada Fass jàpp nañ ko 30 fan, te léegi nag Baye Ndiaye borom Albourakh Production moo koy tëgg, ginnaaw ba nit Nicolas jëlee lépp jëbal ko ko. Libération ni musiba dëgg nag moom démb ci centre ville bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn policier la benn oto mbëkk mu dee, te waa ji ko mbëkk ne waxtu yu fëgg nañ ko garde à vue. Mais da ngay seet loolu rek.